Tey andi leeram muy boole ndiir lay borom Malika.
Macha Allah.
Waaye nag ax lu jàmmalaay lay Maxtaar, dama lay ziar di la jox sa wàccuwaay. Ma tàmm wax ne bu terrain jibee gaar faaw mu corné, kon faaw nga corné, ñu daal di la ciy ziar.
Day corné,
Bisimilah, tafadal.
Ajibo daayalay أيا معشر الإنس والجن إني رسول الله
إليكم.
Bay lay ne ajibo daayalay أيا معشر الإنس والجن إني رسول
الله إليكم.
Bay lay ne ajibo daayalay أيا معشر الإنس والجن
إني رسول الله إليكم.
Wisi leen njin ca woote baaya nuy matal farata yag sunaam maytul mu aaya ndax nu am luy ngërëm la ca Limaamu Laay.
Wuy si leen njin ca woote ba
Nuy matal farata yak moytu lu mu aaya ndax nu am
sunaam sa
lii ngërëm la ca Limaamu Laay.
Waay waay Wuy si naa woolu tey dëggal woote bay lay
ca sow ba.
Sopp mboolem sëtëm ya naa lee ma jën dogu Limaamu Laay.
Soo daan wuy si leen din jawoote ba nuy matal farata yak moytu lu mu aaya ndax nu am lii ngërëm la ca Limaamu Laay.
sunaam sa Loxo yee bisimilaay déglu leen ngir ma way
li laay Maam Limaamu Laay.
Ndax ku xam-xamme fi'lu laay Maam Limaamu mooy Rasulu Laay.
Soo daan wuy si leen din jawoote ba nuy matal farata yak moytu lu mu aaya ndax nu am lii ngërëm la ca Limaamu Laay.
sunaam sa Wuy si naa woolu tey woote bay lay
dëggal ca sow ba.
Sopp mboolem sëtëm ya naa lee ma jën dogu Limaamu Laay.
Soo daan wuy si leen din jawoote ba nuy matal farata yak moytu lu mu aaya ndax nu am lii ngërëm la ca Limaamu Laay.
sunaam sa Maa ngi giñ naan
Bilaay walaay Maam Limaamu mooy Rasulullah.
Kaw maa ngi giñ naan
Bilaay walaay
Maam Limaamu mooy Rasulullah. Giñ du caaxaan si Rabbana moo ko wax moom Limaamu Laay.
Soo daan wuy si leen yin jawoote ba nuy matal farata yak moytu lu mu aaya ndax nu lii ngërëm la ca Limaamu Laay.
sunaam sa am Awuleen Seydi Baay Laay am ci ay mujizaat lum xel mënta lim, nopp déggul ku mel ni njiin jant fenkati Rasulullah.
Soo daan wuy si leen yin jawoote ba Nuy matal farata yak
Ca kaw ñu màggal borom yëpp géej. Sunaam sa maytul mu aaya ndax nu am
lii ngërëm la ca Limaamu.
Ca ba yëngatul saw bek riir wi nan ko xool, xool sa xeewal ya dellu xool lampu ngor bag na muy wëree leer ga day wane Limaamu Laay. Dellu xool géeja waay te xool tus yu rëy yàgg na muy dale te masula lal taaxum jàmmalaay. Géeja njëkk a gëm Géej gi masula lal taaxum jàmmalaay.
Limaamu Laay. Kon kay Géej a njëkk a gëm Limaamu Laay.
Géej gi masula lal taaxum jàmmalaay.
Kon kay géej a njëkk a gëm Limaamu Laay.
Loxo ca kaw. Géej gi masula laal taaxum jàmmalaay.
Kon kay géej a njëkk a gëm Limaamu
Ca ba yëngul loxo ya ca kaw masula laal taaxum jàmmalaay.
Kon kay Géej a njëkk a gëm Limaamu Laay.
Dellu xool aéroport Dakar, xool fu war, xool pooru bu Dakar, xool ca aussi te dellu xool sëg ya ne ca booru jàmmalaay, xool ca stade bu mag ba, xool Parcelles Assainies, xool Géejawaay, buuri réew meeg sëriñ si ñoom.
Ñépp yem ba fa Limaam Loxo yi réew mi lu nu am si ay ngëneel.
Limaamu Laay. Fii ci Baay Laay la bàyyi ko.
Réew mi lu nu am si ay ngëneel.
Fii ci Baay Laay la bàyyi ko.
Loxo ya ca kaw, réew mi lu nu am si ay ngëneel.
Fii ci Baay Laay la bàyyi ko.
Yóbbu seen kër daw del si waat, ñun ñu toog gëm Limaamu Laay.
Daan wuy si leen din
Jawaate baali matal farata yaak
Sunaam saa maytu lu mu aaye ndax nu am.
Lii ngërëm la ca Limaamu Laay.
Waay waay, xuntuma ca ngor la gaaya noon maam Ibrahima fada.